Naf'in bila darri. Kon kenn ku ne la la andi ci Sëriñ Tuubaa yaa ko wax. Kon nag loolu la Sëriñ Abdou Lahad Mbacké waxoon rek, ku jaayante moom te yaakaar a jot ci njëgg dangaa war a xam ne la nga jaay moomatoo ko. Kon nag nañu xam ne suñu jëmm ak suñu alal moomatuñ ci dara. Mu dolli ci itam fàggul lu loo xam ne kenn nitu Yàlla mosu ko fàggul aw nitam. La ci jëkk moo de suñu borom du jël lor di ko jëme ci ku ko yaakaar. Dolli ci Yàlla daa leen musal ci mbugalum bàmmeel. Suñu borom daa leen defal teex ak àdduna ak alaxira. Yàlla daa leen musal ci sawar àdduna ak alaxira. Képp koo xam ne Yàlla namm na ci moom ak texee de, da nga daw jëm ci ku dul Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw bu ñu faatoo itam, lépp lu baax lu ñu doon bëgg ak lu ñu doon yaakaar daanañu daje moom, te loolu moo ko bindal boppam. Wajjaha rabbiya li xayri man biya taallaqu azan yulaaxi l axbiya akramahum rabbi bi annahum maa yanjuuna min niqami baaxin qamaa nafaahum dunya wa uxra naafiu bima bihi taatihim almanaafiu najaahum albaaxi min anniiraani dunya wa uxra wa min alxusraani haraba kullu man lahu shaqaawa ila siwaaya wali tilaawa wajjaha rabbiya lahum bilantiha baada almamaati xol kulla xayrin yushtaha. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin bi nu Yàlla defalee tawféex ba nu ànd ak moom, ndax moom ku ko xam ku xamul dara jaam itam Yàlla suñu borom gërëm na ko, rasulullahi sallallahu alayhi wasallam gërëm na ko, alxulafaul arbaa gërëm nañu ko, Cheikh Abdul Xaadir Jalaani gërëm na ko, Abul Hasan Azasali gërëm na ko, Cheikh Ahmad Tidiane gërëm na ko, te loolu moo ko bindal boppam. Boole ci itam suñu borom garanti mbiram ba gàkk-gàkk ak nax-nax du ci am mukk, mooy li muy wax bilaa afatin wala kadarin, te loolu Sëriñ Abdou Lahad Mbacké waxoon na ne ginnaaw mu ko taxoon di wax. Kon nag li ma jeexale rek ndénkaaneem bi nga xam ne sëriñ bi waxoon ne nañu ko fàttali ñëpp, taalibe yëpp yóbbaale ko, te Sëriñ Tuubaa moom la dénk mujj dénk taalibe yi, mooy mu ne haza zamanu zamanu sukooti wa mulazamatul buwati warida bi adna xuuti. Mu wax ne ji jamono de jamonoy jekki la ak noppi, jekki ci lu amul njariñ ak wax ci lu amul njariñ, ak itam lépp loo xam ne doyloo la nga am, lépp loo xam ne suñu borom dogal na ko ci yow ci wërsëg lu mu néew néew nga doyloo ko, te fas yéene fexe bala ngay lekk ak la ngay jëfandikoo lépp lew. Kon nag ñoo ngi ñaanal Sëriñ Sidi Muxtaar mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba yéene yi nga xam fas na ko yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi, te wax ne da koy daal di tàmbali te laaj du laaj kenn dara nag, ndax la Sëriñ Saliou Mbacke daa wax rek joxe bi daa jiitu laaj bi, waaye neen fas na yéen loo moom lu mu am dana ko ci def. Bépp taalibe bi wax andil nga ko addiyee ngir Sëriñ Tuubaa itam daan la ko defal ci liggéey bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Xanaa jéggalu kàddu yi yëkkati ci kanamu suñu kilifa gu tedd gi di Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbacké Fadilu alxalifatul aam li tariixatil muridiyya. Bi muy ñëw nag mi ngi ànd ak Sëriñ Ahmadul Moxtaar Mbacké xalifatu Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké. Kon nag yaakaar naa loolu moom bu ma ko waxee ñëpp xam nañ li muy tegtale. Mi ngi ànd ak rakkam itam Sëriñ Cheikh Ibra Mbacké ak Sëriñ Cheikh Ummi ak jarbaatam di doomu Sëriñ Cheikh Abi Mbacké ak Sëriñ Cheikh Mbacké Sëriñ Modou Rokhaya ak mboolem taalib yëpp. Kon nag liñ ciy yëkkati rek mooy sëriñ bi daa waxoon ñu jotali ko ak cant ci ñi nga xam ne ñoo jëf ji. Jëf ji ak cant gi mi ngi tàmbalee ci ki nga xam ne moo joxe woon ndigal li, muy président de la République Maître Abdoulaye Wade, di taalibeem, di soppeem, di léppam. Sëriñ bi nee na mi ngi tàmbalee cant gi ci moom, moom mi nga xam ne moo joxe woon ndigal li, te ku ne xam na ne yéen ji nga xam ne am na ko ci Touba lii firnde la ca loola. Ba jàll si ci jëwriñam yi nga xam ne moom la ko santoon, muy Ahmed Samuel Sarr, moom di taalibu sëriñ bi, di ko bëgg, koo xam ne ñëpp xam nañ loolu ci moom. Moom it mu wane ci yéene ji rafet ak pësteef bu mu am ci Sëriñ Touba ba tax yëf yi mën a àgg fii, ak ki nga xam ne moom la ko seqaloon muy directeur général Senelec, te wax na ma ko léegi bi nekkee ci biir kër sëriñ bi, ne ma mbirum Sëriñ Touba da cee feeñ, ndax ba ñu tàmbalee dossier ba booba moom nekkagutoon ministre, kay nekkagutoon directeur Senelec, waaye bi muy bañ koy tàmbalee ñoo ko àndoon ñoom ñaar, bi muy àgg nag kenn ku ci ne yokku na. Kon nag loolu mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Dëkk bi nag moom ni ma ko doon waxee rek, nañ xam ne lépp lu fi waay def lu ne lu tàbbi ci ñaan bu Sëriñ Tuubaa ñaan boroom ba may ko ko la. Ndax ku jàng xasida ak Matlabul Fawzayni dégg li ci sëriñ bi wax, lu ci ne mu ñaan ko ca, tam wax ne bala cee ñaan dara boroom fekk na suñ boroom may ko ko ba noppi. Kon lu ci waay jëf rek na nga xam ne dangaa tàbbi ci ñaanu Sëriñ Tuubaa gu ndong suñ boroom sàggale la jëf ji jaar ci yow. Waaye nag du tee nag ñoom ñu ko suñ boroom jaarale ci ñoom, sëñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm, di.
Di ñaan nii ñu ko jëfee itam mu doon jëf joo xam suñu borom dana ko barkeel. Sëriñ Tuubaa mi tax ñu koy jëf barkeel ko. Moom mii nga xam moo fi jëmmi Sëriñ Tuubaa itam, nga xam ne wóotaluñ ko jëmmi Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa moom lépp loo xam tànn na ko ba def ko rek day lu war a am, ndax dafa jubóog boroomam te dara mënta am ci yoon wi loo xam ne neexu ko, ndax mbiram dafa wees foofu. Kon nag dañoo tànnal Sëriñ Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mu nekk ci kanamu taalibe yëpp, ànd ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp ak taalibe yëpp, fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ci biir loolu itam Sëriñ Tuubaa defal ko jikko joo xam ne mooy jikko ji ñu gën a tàmm, mooy jikko ju rafet, ndax moom manis naa wax ne soxlu dara ci àdduna lu muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak waay juróom ba. Ba tax na lu agsi rek ca dara jaar lu mu doon rek da koy yëkkat delloo ko njabootu Sëriñ Tuubaa bi. Ni mu koy fas waxe waxtu ne itam ne lu may def lu ne li mu fas yéene mooy ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa mu ànd ko ñoom, ànd gi mu ànd ak Cheikh Ahmadou Mokhtar Mbacké firndeel ca. Kon nag nee na mi ngi leen di sant di gërëm ñëpp, di ñaanal taalib yëpp jàmm ak xéewal ak naataange ju yaatu. Ni mu ko waxe woon ci fan yi weesu itam, ñaan gi nga xam ne ñaanoon na ko ci nawet bi itam, te ku ne gis na ni ko ci Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Fallu wuyoo, noo ngi ñaan mu doon lu yàgg loo xam ne ni mu ko waxee rek at yi yëpp itam doon ate naataange ànd ak jàmm, ndax dafa mel ne ni ab xolam mel rek moo tax bi mu agsee rek Sëriñ Tuubaa daal di def noonu at mi lépp daal di ànd ak naataange, bekkoor daal fi dàqu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, mudabbir al umuuri wal xalaa'iqi ajmain, wa huwa alqaa'ilu fi muhkami tanzilihi: allahu a'lamu xaytu yaj'alu risalatihi. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidina Muhammadin abdillahi wa rasulihi al akram almarwi anhu qawluhu: wa man maata wa laysa fi unuqihi bay'a maata miitatan jaahiliya, wa ala alihi ahli sidqi wal wafa wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi al-jazaa. Wa radiyallahu ta'ala an shaykhina Ahmad al-Xadim faxri diin wal watan allazi jaddada lil ummati millataha wa aada lil millati xurmataha. Radiyallahu ta'ala anhu ridan yashmalu al-aala wal ashaab ma baqiya thaqalaan wa ta'aaqaba al-jadidaan. Wa ba'd. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuhu. Yéen mbokki réew mi, yéen mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe murid yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci xew-xew yi nu génn, di yëkkati sama kaddu nag ci ndigalal Sëriñ Mouhamadul Amin Baara Mbàkke Fadil al xalifatul aam li tariqatil muridiya, ak ci ndigalul ki nga xam ne moom sës yi moom di jëwriñam di léppam, nga xam ne wax na ne mboolem lu muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek mooy cay jëwriñam ci yoon wi ci lépp, mooy Sëriñ Muntaxa Mbàkke Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir. Daanaka kon lim ci ndigalam laay waxaat, waaye kàddu yi daanaka doonutoon loo xam ne war naa fee wax, ndax damaa toog ci sama kanam kilifa. Mi ngi feggoo it ak rakkam Sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbàkke, xalifatu Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbàkke, premier xalifa Xaadimu Rasul, ak rakkam Sëriñ Mouhamadul Fadil Mbàkke Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, ak Sëriñ Mouhamadul Bachir Mbàkke Ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil, ak Sëriñ Bachir Mbàkke Abdul Xudus, ak mboolem mbokk yi fi teew yépp. Kon nag sëriñ bi waxoon na ne bala ñoo dugg ci waxtaan ñu fàttaliku sunu kilifa gu tedd ga di Sëriñ Saliou Mbacké, ñaan sunu borom doole ay leeram te taas ñu ci barkeem, ndax naga ni daaw rek ci la Yàlla dogal mu jóge fi, nga xam ne bis bii tey ci la am at ci kaw suuf. Kon nag ñuy ñaan suñu borom taas ñu ci barkeem, te li mu liggéey Sëriñ Tuubaa itam Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa fay te tasaare ko ci réew mépp ak àdduna sépp. Sëriñ bi nag nee na ginnaaw bu mu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa, mi ngi nuyu ñëpp te di leen sant te di leen gërëm te di leen masawoo coono ci seen taxawaay yu rafet ak seenu jàppale gu mat gi ngeen feeñal ci moom, ginnaaw bu sunu borom dogalee ci moom li mu dogal, te mooy teg ko ci kanamu njabootu Sëriñ Tuubaa gi, mu toogee jataay boo xam ne ay waajuram ñoo ko doon toogee, ba ci Sëriñ Saalihu Mbàkke miinu làq bu yàggut. Nuy ñaan sunu borom doole ay leeram te taas ñu ci barkeem. Te ñu ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa da leen a tànnal boppam aar leen, ba tax na wuutu leen jafe na lool, dana diis lool.
Waaye nag mu fas ko yéenee tegoo, ndax xam na ne dogalu suñu borom la te bëgg-bëggu Serigne Touba la. Te Serigne Touba kat waxoon na ci njaareem ne ci njaareem la ma sama borom wane li nar a xew sama ginnaaw ba ma fàggu lépp. Kon nag noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Amine Bara Mbacké Fadilou, yàlla na nekk xalifa xayri li xayri salafin. Nee na li mu bëgg waxtaan ak yéen nag ci yett mbir rek la moo di li di bëggam ak fi mu jëm ak li mu fas yéene liggéeyal sëriñ bi ci dëkk bi. Li di bëggam moo di fas na yéene ak yëngoom ak dalam, fas na ko yéene jëme lépp ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci wàll yépp, muy bokk yi ak taalibe yi ak dëkk bi. Ndax dafa wax ne dafa seq ak yéen loo xam ne mënees koo séddoo, muy mbirum sëriñ bi. Ay nit nag bu ñu seqee loo xam ne mënuñu koo séddoo, dañuy rafetal bokk ga. Loolu nag mooy ndoone li fi sëriñ bi bàyyi. Li tax mu wax na nag ñoo ko seq moo di Sëriñ Tuubaa dafa donn deretu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak pas-pasam. Moo tax mu wax ne yu sayiru nii kal ali wa sahbi sarmadan wali xaada sirran xaaba an xayrihi al muhyi. Yàlla sama borom def na ma mu mujj mel ne bokk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yu bokk moom deret, def ma ne ay saxaabaam yi doon ànd ak moom te bokk ak moom pas-pas. Ñaari cër yooyu nag bu ci ne Sëriñ Tuubaa leeral na bu ci ne ba mu waxee ne wala li man bi ixtisaasin qad xawu sarafan li annahum lil wara shahadatun axyaaru. Ñooñu ñoo di bokk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla sunu borom moo leen tànn, jagle leen boobu cër, te mooy def leen ñu di ay sang ci mbindeef yi, ëpp leen dayo, gën leen a yaatu, gën leen yaatu ak mbir ba far xajoo leen. Fii ci mbirum Serigne Touba nag ñoo di ay doomam, moo tax Serigne Touba da leen a aar, tànnal leen, tànn leen, aaral leen boppam. Wa sahbihil ghurri man aqranuhum sabaxu id bahduhum haajaru wa ba'du ansaaru. Ñooñu ñooy saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñenn ñi dañoo gàddaay bàyyi cosaan ak aada ci fekk si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci pas-pasam. Ñi ci des ànd ak moom, ku ñëw ñu dalal la. Fii ci mbirum Serigne Touba nag, xaaj bu njëkk bi mooy taalibe yu mag yi ko jëkk jox seen bopp, ku mel ne ak Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Adama Gueye, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ak Serigne Mat Lamine Gueye, Serigne Massamba Diop Sam ak ñu bokk ak ñoom. Loolu mëneefu ko lim. Xaaju ñaare bi nag ñoo ànd ak moom, ku ñëw ñu dalal la, ñu di ay rakkam, di ay doomi nijaayam, ku mu ne maam Cheikh Mamour Diar Cheikhul Akbar ak Cheikh Ibrahima Fati Adudihil Ayman ak Serigne Gawane ak Serigne Massamba Mbacké ak ñi mel na ñoom ñëpp ci boobu cër. Gis nañu sax ne ci mbirum Serigne Touba ay doomam ak i rakkam ak i bokkam dañoo jaay njureel gi jënde ko taalibe ga, waaye loolu nag dindiwul tànn ga leen yàlla tànn ak jagle ga nekk ci ñoom. Kon yoon wi ñun ñëpp noo ko seq, suñ lépp ne ci yoon wi nag nii rek la demee. Daa mel ne ab liir Serigne Touba moo ko jur di ndeyam, nàmpal leen ba ñu màgg am doole am xel. Ba sëriñ bi fàddoo nag bàyyi fi ay doomam, ñoom ñoo feral murid yi, jàngal leen, tette leen ba ñu xam xàmmee, xam seen bopp. Ba doom ya demee nag bàyyi fi sët yi, ñu war a ànd ak taalibe yi liggéeyal Serigne Touba. Serigne Touba nag juróom benn xalifa la amagun yoo xam ne mënees na leen a séddale ci ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy ñi ko wuutu te feeñ bi mu demagul ci géej gi, ñooñu seenu taaw mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha. Xaajum ñaareel bi itam mooy ñi ko wuutu bi mu ñibbisee ci géej gi, ñooñu seenu taaw mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Xaajum ñetteel bi itam mooy sëdi, ñooñu seenu taaw mooy Serigne Mouhamadul Amin Bara Mbacké. Ñetti génération yooyu nag gis nañu ne bu ca mujj ñëw mooy ëpp doole, ëppi xéewal. Kon nag ñu rafet njort ci ne Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacké xéewal gu mosula am la àndal. Loolu nag ci mbirum Serigne Touba la, ngir moo wax ne qultu ayyaami azdarat umusi wa fustu bil xaamuusi fil xaamuusi, sama tey ju ne mooy gecceel sama dem. Xalifa Serigne Touba nag bang la bopp xam-xamu Serigne Touba ak am-amam ak man-manam ak sañ-sañam ñoo tiim bang ba ku ca toog rek ngoo leen di Serigne Touba mu sotti. Ndax koo xam ne bala ngaa ñaan dara sa borom fekk na suñu borom may la ko ba noppi, te lu la soob lu ne fekk na mu soob yàlla ba noppi, ngir moo wax ne chitu la si shaa al ilah wal ilah yashaau ma chitu bila durrin wala del. Te moom lépp lu mu bind lu ne wax na ne ci lawhul mahfuz la ko toxale.
Ndax wax na ne aktubu naaxilan min al-lawxi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin. Kon nag dara waruñu lu may sant Yàlla bu mu nu boolee ak Serigne Touba te fas yéene sax ci li mu bëgg. Loolu kon moo di li bëggam. Fi mu jëm nag moo di fas na yéene xamal ñépp ne mbooram way juróom yu tedd yi rek la fas yéene xeñtu. Way juróom yu tedd yooyu nga xam ne diine ak àdduna seereel na leen taxawaay yu rafet te sell ak matal lépp lu Serigne Touba namoon ci ñoom. Yàlla na Yàlla fay, Yàlla na Yàlla fay te yokk ak leer ak ngërëm ci ñoom te taas ñu seen barke. Mu fas yéene ànd ak njabootu Serigne Touba gépp nag ak bokk yi ak taalibe yi ci sàmm ndenkaan lii suñu borom teg ci moom, dundal ko, aar ko, yaatal ko. Ci kaw teg lépp nag fa ko borom tegoon te way juróom yu tedd ya ridwanullahi alayhim tënku woon ca, muy diine ji ak dëkk bi ak dongo yi. Fas yéene laltaayoo la Serigne Touba waxoon ne jamaalukum ilmun wa shi'run wa adab fa laazimuha yunfa ankumul wadab. Di jaamu Yàlla teg ko ci xam ak ci teggin. Ci loolu sax tax na muy soññee ñu gën a jox yitte njàngum ndaw ñi ak seenu yar te lépp tegu ci taalibe, ndax dëkk bii di Touba ne ñëpp xam ne daara la ko boroom defoon, ni ki mu ko waxee ci Matlabul Fawzayni wa ja'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'a al-fikrati wa tafahumi. Nongu gi suñu borom nongu ab liggéeyam nag te barkeel ko moo fi indi li ci des lépp. Kon nag melow cosaanam woowu wii war na fi saa su nekk, ndax ni ko sëriñ Mbàkke Buso junjee woon ci leetaram boobu rek, wax ne yetti naal la fi sëriñ bi bàyyi, mu yoonu Makka ak jumaay Tuuba ak taxawal daara ju mag joo xam ne fu ne la waay di bàyyi ko di fa xam loolu. Yoonu Makka bi nag ku ne xam na ne Cheikh Mouhamadou Fadil mottali noo ko ànd ak way juróom ba sëriñ Gaawaan. Jumaa ji itam ku ne xam na ne Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko fondation Cheikh Mouhamadou Fadil àggale ko. Daara jàngukaay ji itam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko tàmbaloon, Serigne Saliou Mbacké àggale ko. Kon nag mboolem naa li Serigne bëggoon ci dëkk bi lépp mat na. Waaye nag ci yàkkali seen liggéey boobu yi ak firndeel loolu sëriñ bi bëggoon, sëriñ bi neen fas na yéene taxawal daara ju mag, jëmmale ko mébét ma sëriñ bi mébétoon. Mu bëgg a sof ca loola ba mu nekk daara ju yaatu ju ñuy jàngalee mbooleem xam-xam lislaam yi ci anam gu gën a yaatu, gën a matale. Mu nekk daara joo xam ne bu àggee incha allah dana mën a jël lu mat 30,000 gone yoo xam ne fa la ñuy dëkk. Plan yépp noppi na léegi te sëriñ bi te xeew te du ko bàyyi te àggul incha allah. Ci loolu itam muy xamle ne bëgg na njàng mi ci biir dëkk bi, bëgg na cee taxaw ba mu gën a nosu, gën a yaatu, gën a dëppoog li yoon wi soxla. Jàkke itam dina ko teg ci ay loxo ngir ñu ko def, ñu du ko def fu ñu ko war a def, di fa def li ñu fa war a def, ba lépp di dëppoog li ñu sëriñ bi tànnal te mooy mën xëjam. Kon loolu mooy fi mu jëm. Li mu fas yéenee liggéeyal sëriñ bi ci dëkkam bi rek moo di àggale mboolem naali fi way juróom ba tedd bàyyi woon Sëriñ Saliou Mbacké, mooy ci jumaa ji ak dëkk bi, ak sos nag liggéeyu boppam te ànd koog bokk yépp ak taal ak taalib yépp. Mbirum àggale naal yi itam ni ma ko waxee rek ginnaaw mbirum àggale naal yi itam ginnaaw bu mu woola ñi mu bokkal Serigne Touba ak bokk yépp waxtaan ak ñoom fa aliya ba jël Serigne Mountakha def ko muy jëwriñu mboolem li muy liggéeyal Serigne Touba. Mi ngi xamal bokk taalib yépp ne li nga xam ne moom la fi sunu kilifa bu baax gi bàyyi woon muy Serigne Saliou Mbacké, di ñaan suñu borom dolli ay leeram. Li nga xam ne bi nga xam ne suñu borom teg na ko fi ci kanamu njabootu Serigne Touba gi, li ko taalibee Serigne Touba yi doon jox ak li mu doon liggéeyal boppam, mu dajale lépp def ko àddiyee Serigne Touba. Ci biir loolu itam ku ne xam ne ne laata mu fi bàyyi ko liggéeyal na fi Serigne Touba ci jumaa ji ak dëkk bi loo xam ne boo ko boolee ëpp na 6 milliard. Bi nga xamee ne nag bi mu fi jógee mu bàyyi fi ay naal, bàyyi fi ci compte bi ñu ubboon ci tuur Serigne Touba, mu bàyyi fi lu toll ci 16 milliards 97 millions. Ci biir loolu nag 16 milliards 97 millions yooyu ba ñu ci génnee la ci war a jug mu toll ci 1 milliard 288 millions, mu des kon 14 milliards 800 nangam millions. Ci biir 14 milliards 800 millions yooyu nag am na tuuti lu ci mat a leeral. Loola moo di dafa am 2 milliards yoo xam ne président de la République Abdoulaye Wade moo ko joxoon Serigne Saliou addiya ci liggéey bi mu doon liggéeyal ci Touba. Bi nga xamee ne nag mujj na wax ne état bi moo jël en charge liggéey bi, mu waxaat ne kon 2 milliards yam joxe woon mu jëm ci liggéeyal Serigne bi ci dëkk bi, ñaari autoroute ba ñu liggéey ci yoonu Ngaabu ba bi ko état bi liggéeyee dañ ko budgété wutoon, ndax dañoo joxe woon ndigal te fekk ñu wate budget bi ba noppi.
2 milliards yooyu ci la président de la République jël fayewaat ko Chinois yi. Kon li nga xam ne agsi na ci loxol sëriñ bi, mu dugg ci compte Sëriñ Touba bi, mi ngi toll ci 12 milliards 800 nangam millions. Kon loolu mu leer ci bokk taalibe yépp. Moom ci wàllu boppam nag dolli na ci compte Serigne Touba bi lu ëpp 1 milliard 300 nangam millions. Moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara dolli na ko ci bi mu fi toogee léegi. Ci biir loolu nag, ginnaaw bu mu tàmbalee liggéey bi nga xam ne Serigne Saliou du fee bàyyi woon naal bi, sëriñ bi dugal na ci biir liggéey boobee entreprise bi nga xam ne moom la Serigne Saliou joxoon liggéey, mooy Bawol Construction. Mu jëm ci ñetti liggéey bi jëm ci ñetti fànn, muy électrification bi ñu war a sensé ci jumaa ji, nga xam ne depuis ba jumaa ji àggee ba tey mboolem fil gu ci nekkoon dañ ko war a dindi, mboolem làmp yu ci nekkoon dañ ko war a sensé, ak làmp yi ci biir jumaa ji ak yi wër jumaa ji ak yi wër mboolem kër doomu Sëriñ Tuubaa ba génn ormay jumaa ji. Biir liggéey boobee nag, devis ba ñu ngi ko defaroon ci kanamu Serigne Saliou, mu tolloon ci 800 nangam million. Ci biir loolu ci la sëriñ bi dugal loo xam ne dugalagul na ca lu mat 500 millions ci wàllu googu. Mu am itam ay giri yoo xam ne ci xalaatu sëriñ bi la, giri yoo xam ne ñu ngi ko commandé bitim réew. Bu dikkee daanaka magistrat wax ne xëy na bu ci Yàlla àndee balaa mat ay bis mu agsi. Loola itam ci biir loola sëriñ bi dugal ca lu mat 500 millions ci giri yooyu. Giri ya devis bi mi ngi nekkoon 800 nangam millions. La ca topp nag mooy marbre bi nga xam ne dañ ko war a def ci biir jumaa ji, mu wër a wër, nga xam ne mboolem lu doon suuf ci biir jumaa ji dañ koy dindi, marbre ko ba mu daj, mu nga xam ne ci mètre carré mi ngi nekk 25 000 mètres carrés. Ci biir marbre boobu itam devis bi mi ngi nekkoon ay 900 millions. Ci biir loolu sëriñ bi dugal na ci 500 millions, mooy 1 milliard 500 yi mu jox boor construction ngir mu jëm ci liggéey jumaa ji. Kon loolu mooy li jëm ci wàllu jumaa ji. Li nga xam ne nag moo jëm ci ormay li wër jumaa ji, nga xam ne sëriñ bi bi mu toogee rek la xalaat ne na mu ko waxee woon ca kori ga rek, mu ne Makka ak Madina ña fa ne jotewuñoo kooku dara. Kon nag fii war nañoo feex ba lu mu jaral ñooñu rek jaral ñu lu ko ëpp, ndax li ñu Sëriñ Tuubaa defal. Ci la wax ne kon nag na fexe ba li nga xam ne moo wër pénc mi di ormay jumaa ji, mu fexe ba méngoog ni dëkkub Sëriñ Tuubaa war a mel. Ci biir loolu nag ci la dugale moom ci xaalisu boppam, ñi ngi ko jox entreprise bu ñuy wax Eiffage. Sëriñ bi dugal na ci xaalisu boppam loo xam ne mën na 900 millions, loolu ci xaalisu boppam la. Kon nag loolu mooy jëm ci sànce yi nga xam ne sëriñ bi tàmbaleegul na ko. Loolu mooy it xaalis bi génnaguñ ci, xaalis bi jugaguñ ci compte Sëriñ Tuubaa bi, mooy li jëm ci bor construction. Li jëm ci def mu jëm nag ci defar mboolem mbedd yu mag yi nga xam ne Sëriñ Saliou da ko waxoon. Ndax am na tuuti nag lu ñu fi war a leeral, ndax dafay ñaari procès. Procès bi nga xam ne Abdoulaye Wade président de la République moo koy def, muy grand travaux di Touba, muy 120 milliards yi mu wax ne bëgg na ko dugal ci Touba ci diiru 5 at. Bokkut ak nag liggéey bi nga xam ne sëriñ bii moo ko fas yéene def te ànd ko taalibe Sëriñ Touba yépp. Ndax lu jëm ci wàllu defaru dëkk bi nag ak mbedd yi, entrepreneur yi nga xam ne ñoo yor liggéey bi, incha allah bu ñu àggee ci màggal gi danañu ko xamle, leeral lépp na mu war a demee ak devis ak bu ci na fa mu war a jaar incha allah. Waaye li nga xam ne nag nañu xam ne nag Serigne Touba dañoo fàggu lépp. Kon nag yéene ju nit mën a am lu mu baax baax ci defar dëkk bi nañu ca fekk, ndax li indi raay bi ci Touba taxawal fi jumaa ji, bu ñu ko defee lépp lu Serigne bëgg ci dëkk bi danañ ko def. Te dëkk bi nag nañu xam ne Serigne Touba ñaanoon na fi boromam lépp lu mu fi bëgg ba may ko ko, ndax ku jàng mat lawul foo sëy ni xam ne Serigne bi bàyyiwul dara. Kon nag ñoo xam ne dëkk bi fu mu àgg fu ne ñaanuk Serigne Touba moo ko fa àggale bu firnde woo ci farlu taalibe yi. Kon nag la Serigne bi waxoon ci mbirum jumaa ji rek ne bu ñu ko deful malaayika yi dinañu wàcc defar ko, loolu mooy mbirum dëkk bi itam. Te Serigne Touba nag ñaanoon na borom mu may ko ay sët yu baax yoo xam ne dañuy ñëw ngir continuer mission yu baax yu mission ya seen kilifa yu baax yi doon def. Ba tax mu wax ne wahab lana zurriyatan tudimu al amal saaliha ya xadimu. Ñaan itam suñu borom may ko sët yoo xam ne dañuy dikki ngir yeesal diine Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu wax ne zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne inna Allaha yab'athu li haasihi al ummati ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Ginnaaw 100 at bu ne nag suñu borom dana wàcce benn mujaddid mu dikki ngir yeesal diine Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lépp nag Serigne Touba fàggoon na ko ci biirum njabootam.
Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi soññ taalibe bi yépp ñu gën a farlu ci al amalu saalih, te la ci jiitu jaamu sunu borom ca na mu gën a rafete. Ndax Sëriñ Tuubaa kat mas naa tomb yetti tomb wax ne li mat a def ak li matu la def ak li ëpp def. Mu ne li mat a def mooy jaamu Yàlla, ndax moo lay may àjjana di leen musal ci sawara. Mu ne li matu la def nag mooy fo, ndax du la may dara, du la musal ci dara. Mu ne li ëpp def nag moom bu ko sa xel sa xalaat mooy def lu naqar Yàlla. Nee na itam na ngeen farlu ci sàkk lu lew, ndax jaamu Yàlla kat balaa baax nit ki day jëfandikoo lu lew. Ndax Sëriñ Tuubaa kat wax na ne laa yanfa'u al ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda sada. Nee na xam-xam ak jaamu Yàlla du jariñ nit ki nga xam ne day lekk lu araam. Nee na itam nu bàyyi xel bu baax ci alkalimatu maa laha wa ma alayha, muy wax ci boppam li muy jariñ ak li muy lor, ndax loo xam ne mooy dugal nit ci diine kon lu ko gën a rëy amut, te mooy an-nutqu bi shahadatayni. Waaye nit waaye itam lu ma ne yóbbu nit sawara, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne hal yakubu nnaasa fi nnaari ala manaxirihim illa xasaidu alsinatihim. Moo tax alxuraan di tëkkoo ñi nga xam ne bu dara xewee dañuy profité ci occasion ba di fajaare seen soxla ya seen soxla. Moo tax mu wax ne la in lam yantahi al munafiquuna walladina fi qulubihim maradun wal murjifuuna fi lmadinati la nugriyannaka bihim summa la yujaawiruunaka fiha illa qalilan mal'unina aynama suqifu uxisu wa qutilu taqtilan sunnatallahi fi llazina xalaw. Al munaafiquuna it ñooñu sunu borom di wax naan wa mina naasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi mu'minin yuxaadi'uuna allaha wallazina amanu wa ma yuxaadi'uuna illa anfusahum wa ma yash'uruun. Ñooñu ñooy naafiq yi, ñooñu ñoo andi lañ mépp, ndax ñoo tax bis penc ci taxaw. Allazina fi qulubihim maradun itam ñoom la Alxuraan di wax naan fatara allazina fi qulubihim maradun yusaari'uuna fihim yaquluuna naxsa an tusibana daa'iratun fa asa allahu an yaatiya bil fathi aw amrin min indihi wa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Ñooñu ñooy ñaaw njortu ci mbirum lislaam ak mbirum Sëriñ Tuubaa, yaakaar ndaa am fu mu yem. Wal murjifuuna fil madina itam, fil madinati it mooy ñi Alxuraan di wax naan inna llaziina yuhibbuuna an tashia al faahisa fi llaziina aamanu lahum azaabun aliimun fi dunya wal aaxirati. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne seen yitte yépp mooy di wër lu ñaaw ci nit ak di ko siiwal. Suñ borom tëkku na leen ndax du leen liggéey ëllëg. Nee na itam mi ngi leen di digal ngeen di liggéey Yàlla ci jaamam yi, te mooy xidma, ndax yoon wi kat loolooy baaxam. Na ngeen ci farlu te nekk benn te àndandoo te yeewu ci waxi suñu borom ji wax ne wa taawanu alal birri wa taqwa. Nee na mi ngi yëgal taalib yépp nag ne amatul jeneen yitte ju du sàmm ndenkaan lii suñu borom ak Serigne Touba teg ci loxoom, ni ko way juróom yu teddee doon sàmm ba mu agsi ci loxoom, di digle la ñu doon digle, di tere la ñu doon tere. Muy xam leen nag ne lu way juróom yu doon bañ ci yoon wi ak dëkk bi mi ngi koy yeesal di ko fetle te fas yéene lu mu laaj mu def ko. Ci biir loolu nag am na tuuti loo xam ne waxoon na ne nañ ko leeral. Loolu mooy dëkk bi bi ko Serigne Touba di sanc daa am lu taxoon mu sanc ko, ndax daa waxoon ne li tax ma sanc ko mooy daw nit ñi ak daw li nekk ci loxo nit ñi. Mu ne nag mi ngi yeesal ndigal loolee ñu xam ne dëkk bi bis nekk tey tere na mboolem koo xam ne mboolem lu aj ci mbirum parti politique wala yëngu politique wala ndajem politique wala lu mu mën lu jëm ci mbirum politique, bis nekk tey sëriñ bi neen tere na ko tere mu daq goo xam ne nee na képp koo xam ne bëggati ngaa def lenn lu jëm ci mbirum politique wala yëngu politique, na nga dem ba ca département ba ci Mbàkke nga defe ko fa. Waaye dëkk bii nag li ko su boroom sance woon muy jàng, muy jaamu Yàlla ak jàngale, nee na fasutu yéene mu génn ko, fasutu yéene daal ñu def fi dara lu mooy lu jëm ci mbirum Sëriñ Tuubaa ak lu jëm ci mbirum lislaam. Nee na tere na ko te fas na yéene itam bakkanam la teg ca tere ko. Kon nag na ko taalib yëpp xam. Sëriñ Tuubaa nag am na lu mu waxoon na ne xam ngeen nu may xamee ba xam li ma leen di digal def ngeen ko wala defi leen ko. Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne waxtu ma sante nit lëf day am lu jóg ànd ak moom, bu jëfee ndigal la mu dëkk ak moom. Mu ne bu jëfeewul ndigal la nag day dellusiwaat ci man di ma xamal ne dem naa waaye awma fu ma ne. Dellu siwaat gi mu dellu si man nag ci laay xamee ne jëfewu ndigal la. Lii nag nañu xam ne ndigal Sëriñ Tuubaa la, ndax sëriñ bi ko santaane. Baax na nag ñu xam ne taxaw dëkk bi bali fi war a am lépp am fi, ba ñi fi dëkk mën a am jàmm, mën a rafetal seen nekkin ci furuudu kifaaya yi la bokk. Ndax sunu borom nee na huwa anshaakum min al ardi wastamarakum fiha. Dundal suuf nag weesuwa def fa li nit ñi aajowoo ci ndox ak yoon ak i ja ak lu koy leeral. Loolu it la sunu borom defaloon waa Màkka ba tax mu naa leen falyabudu rabba haazal bayt allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin. Li mu war a liggéey ci dëkk bi nag te fas yéene fas ko yéene tàmbale ren, yaakaar naa leeraloon naa ko, mooy Ñetti ñeenti penc Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne mooy yi gën a sës ci dëkk bi, ci la ko fas yéene tàmbalee, waaye nag du bàyyi fenn, ndax bu balaa àgg incha Allah dana tàmbali 30 bi ak mboolem mbedd yu mag yi ak yi jëm ci mboolem mbedd yi dëkk bi yu mag yépp. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi soññ ñëpp nu am ci Pastef te xam ne kat Sëriñ Tuubaa li mu yor mayewu ko, sarewu ko, saraxewu ko, da koy jaay. Kon ku ko jëfal li ngay sàkku ci moom doo ko am. Te lu ci waay def nag, boo tàbbee sa biir bàmmeel da nga xam ne sa yëf nga doon dénkaane. Te Sëriñ Tuubaa kat waxoon na ne nit ki boppam la am ak i mbokkam ak alalam ak jëfam. Mu ne nit ki waxtu wu demee ba soxlaatul ñam mu neex, soxlaatul jigéen ju rafet, ñàkk na boppam, ay mbokkam fa sës. Mu ne mbokkam yooyu rek buñ ko taxaw ba mu faatu, bañ rob ko, ba suul ko, ba sarxal ko, ñàkk na ay mbokkam, alalam fa sës. Mu ne alalam joojee nag buñ ci génnee ay borom la ci des ñu doon ko ko, ñàkk na alalam, jëfam fa sës. Mu ne jëfam joojee nag bu dee lu baax di ca gis lu ko naqari, waaye bu dee safaan ba nag waliyaas billaahi taala. Kon nag nañoo xam ne Sëriñ Tuubaa faggul na ay ñooñam loo xam ne kenn ku baax mosu ko faggul ay nitam. Ndax waxal na boppam ne i'lam bi anna allazina ta'allaqu biya lawla ta'alluquhum biya la daxalu naara ba'da mawtihim walaw muddatan qabla duxulihim aljannata allati wu'ida almuttaqun. Nee na ñi aju ci man, bu ñu ajuwutoon ci man, danañu tàbbi sawara ginnaaw bu ñu faatoo, donte ab diir la njëkk ñuy tàbbi ci àjjana suñu borom bind ci ñoom. Dellu waxaat ne faaza muridun qaadahu llahu ila taalluqin bi wa yahza bil ila. Bépp taalibe boo xam ne aju nga ci man ko bu ne, suñu borom texel la te da nga am li nga bëgg. Dellu waxaat ne li kulli man bi yata'allaqa naja min kadari dunya wa fi yawmin naja. Dellu waxaat ne képp bépp taalib bu aju ci man bu ne, suñu borom musal na la ci nax ne àdduna ak bis penc. Dellu waxaat ne taxabusi taalluqin bi yesul bi jaahi man ilayhi wujjiha nusul. Coonab képp ko aju ci man ku ne, suñu borom teqali na ko moom.
Te sëriñ bi nag mas naa dajale taalib yi ca gànnaar, laaj sëriñ Aliou Sey ne ko: Aliou, damaa bëgg nga limal ma ci yéen yi am Sénégal. Bu mu lim rek, sëriñ bi ne ko du googa. Sëriñ bi ne ko: xam ngeen lu ma ci jublu? Mu ne ko: déet Mbàkke. Mu ne suñu borom damaa xamal ne balaa nag ni ci déwén danañu fekk ci Sénégal ci ak ci yéen. Li ma jublu ci wax leen ko nag mooy damaa bëgg ngeen xam ne lépp lu ma leen dig rek, ni ngeen di gise lii, ni ngeen di gise loola. Daana fii ma ko waxee nag, ba ñu àgg foofu kenn du faatu.
Ci kàttanu Yàlla ak baaxu Sëriñ Tuubaa nag, am na ci menn magum taalib moo xam dafa wér doon ba ñëpp jàpp ne day faatu, waaye dafa wér ba sëriñ bi jóge gànnaar ba ñëw ci yéen mu door a faatu. Kon nag loolu mooy mbirum Sëriñ Tuubaa. Loolu nag bu ngeen déggee sëriñ bi di ko wax mooy wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Li Yàlla suñu borom def ci moom te mu bëgg nit ñi jariñoo ko, buñ ko xamul duñ ko mën a sàkku. Moo tax mu waxal boppam ne qultu wa xasdiya taxaddusun bi ma lii xaadahu wala yuraani niqama. Nee na itam mi nga xamal bokk julli yépp ne mi ngi sàmm ci yéen al uxuwatu islamiya gën a boole te gën a rëy lépp. Mi ngi koy dëgëral te fas ko yéenee suuxat na mu gën a ware. Nee na li fi way juróom yi bàyyi ci kóllëre akuk déggoo akuk ànd, fas na ko yéene gën a dëgëral, gën koo yaatal. Nee na itam mi ngi fasoo ànd ak bokk réew mépp nag ci albirru wal iqsaad ni ko borom bi maye. Bala maa jeexal nag, yeesal soññee gi ci mbirum liggéey bi. Sëriñ bi nee na kat sësul kenn dara, waaye lu ci waay indi mu defal ko ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Ni ma ko waxee ci njëlbeen gi rek, moom ci wàllu bopp nag barkeeloo na ci lu ëpp milliard loo xam doo ko tàmbalee te fasul yéen mu yem ci incha Allah. Milliard boobu nag kon day fekk joxañ bi nga xam ne moom la fi kilifaam yi defoon, muy compte bi nga xam ne ci tuuru Sëriñ Tuubaa la nekk. Nga xam ne Sëriñ Abdul Ahad Mbacke bi mu fi bàyyi ko, mi ngi bàyyi woon na ko ci 600 millions, bi fi Sëriñ Saliou Mbacke di jógee mu toll ci 16 milliards. Mu mel ne nag kon loolu tegtale ne bu ñëpp maasee àndandoo ci ne ko kilifa yi daan defee, lépp lu Sëriñ Tuubaa bëgg ci dëkk bi 12 weer yu ne dana wóor ñëpp ne la sëriñ bëggoon jéego bu rëy feeñ na ci. Kon nag ci jeexal ak jéggul nag ci kàddu yi ak guddaay bi ci kanamu kilifa yi, sëriñ bi nee na mi ngi ñaanal ñëpp jàmmi àdduna ak àllaaxira, ni ko sëriñ bi ñaane woon ne: yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami al wara yaa hadiyan radaha. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.